Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Papi on the beat, bro.
Non. Berthe moom, sérieusement.
Yow.
Capot VIP.
Yaay kan sax yow?
Une maison de VIP.
Ma ne yaay kan?
Man xaritu Capot la, sama grand la, sama partenaire la. Gis nga bi ñuy nekk xale, grand bi dañ ko doon seetaan nii. Bu sañsee war a génn, dañ demoon ba di cote heure bu muy génn.
Amoo licence, tu vois. Te loolu lépp gars yi dañ koy jàng, donc téeni sa jaas yi, c'est pas sûr. You know what I'm saying?
Dëgg la, dëgg dëgg.
I'm not crazy, man.
Oui, kii ñu ngi jéggal.
Yes, I.
Wuy ma nag.
Waaw.
Am nga gan ci biir.
Gan?
Waaw.
Kan la?
Gan gu mat gan.
Waaye namu naa la de.
Maa la raw.
Lii sax da ciy baax nga ñëw di ma seesi, ah ma xam ne sama doomu ndey daa yëg na ma, waaye moom ma bàyyi ma ma toog fii rek nekk si liggéey bi, duma gis kenn, lu moom du yoon moom.
Waaw, wax nga dëgg de, yow moom waruma di gëj ci yow, ndax yow lu mu bon bon sama doomu ndey nga, sama lépp nga. Mais xam nga rek ni mu demee la, génn bi damay diis torop.
Mais waxuma lool de, yow sa waa ji ba tey ñëwul ni mu doon def ba tey.
Salaamaaleykum.
Cantal grand.
Mais maa boy.
Ziar naa la grand. Mais grand, namu naa la.
Sama waa ji.
Xoolal lii, Berthe moom.
Mais copain, namu naa la.
Comme d'habitude rek, maa la raw grand.
Maa fi noo def?
Naka mu?
Ça va, yaa ngi ci jàmm. Toogal. Ci sama waay.
Capot.
Mais kañ nga fi ñëw?
Waaye xaw naa fi yàgg de.
Mais booy, gëj naa la gis de.
Waaye maa ngi nii grand.
Tet tet ak a garaaw booy bi.
Non grand, xoolal. Xool fu mu génn rek.
Xam nga sa ki ñu doon ngénte.
Waaw, moom
Mami mi ngi nii, moom laa tuddee sama yaay.
Bilaay, loolu mu wax sànq.
Ñu màggee léegi quoi.
Waxtaan nañ fi lu bari.
Kii maa ngi fàttaliku sa ngénte. Non, sa ngénte moo dirigé woon booy yi doon jëli bagage GG. Pare naan xoolal xaalis bi teg ko sama loxo ak a garaaw booy bi. Mais yaay cool.
Maa ngi cool grand, nam naa la.
Maa la raw copain, maa la raw.
Waaye dama dégg nag.
Am na lu mu fi dee de.
Comme lan?
Li nga nekkee woon ci dëkk bi.
Yow la wax yow.
Palmarèsu grand bi laa ko doon jox rek.
Non booy, bul fàttali nag quoi.
Kon jantal bi danga ko judduwaale.
Non, loolu jut na sa juddu booy. Ah, xoolal kii li mu la wax lépp jiitu na sa judd. Man damaa judd rek doon capot, doon daanaan VIP.
Ba tey gisuma ko. Boobu ba tey maa ngi koy woo di ko envoyé message, mais dara. Maa ngi dégg ci nit ñi sax ñu naan day jaay jomba ñaaw, di jënd ay yére di sañse comme ni mu daan def. Loolu daal laa si am, su ma ko woowee du ma jël ba tey.
Kon moom yooyam daal bàyyiwu ko di jaay jomba ñaaw, bu dikkee nekk ci mbedd bi di may xaalis, di jënd ay yére, lu mu am rek jëndee ko ay yére, bàyyiwul loolu ba tey.
Bàyyiwu ko ba tey, ma ne damaa jaaxle, maa ngi nii.
Nit de moom waroo daw ses responsabilité, ay responsabilité am waru kaa daw, waaye nekk ci mbedd bi di sàmm ala ni muy sàmm alaare ci biti, mun defoon ko ci biir këram moo ko gën.
Dëgg la de, man daal maa ngi nii toog di ko xaar.
Billaay damaa waar si góor yi tey yi. Li moo tax man bëgguma dugg sëy, bëggoon naa dugg sax, waaye su ma xalaatee sa kaa rek dama naan góoru tey ñoom ñëpp a yem, ndax damay ragal Sa bos mel ni kon sama bos moo tax sëy waxoon instant yi waxuma sa waxu sëy.
Doomu ndey, man daal li ma lay digal, bala ngaa dugg ci benn góor na nga ko xool xoolaat ko, parce que góor tey ñii ñoom ñëpp ñoo yem. Dañ lay def liñ lay def ba pare ne la fi ñukk dem bàyyi la dem seeti keneen nekk ci leneen, duñ la sax lijjanti. Maa ngi nii depuis 4 mois, maa ngi ëmb 3 mois, mënuma xefe ba du appel, du message, du dara. Ordonnance sax pour ma jënd ko problème la.
Loolu moom du yoon. Mais man sama doom ngay nga, soo amantee lu la metti woo ma, wala say ordonnance nga woo man, soo ma woowee man dinaa la envoyé xaalis, man awma problème boobu.
Ça va.
Mais boy yi ay jantal boy lañ.
Gisoo ko.
Roy ci yow rek.
Maa ngi fàttaliku bu ngeen mosaan a baal ngeen ñëw gàlle.
Dégg nga grave yuy fàttaliku.
Mais lépp nice.
Waaye maa ngi cool.
Mais foo jógee?
Ah.
Foo jógee nii?
Waaye dama nekkoon ci ay business, xam nga rek. Ñu ne ma nag fii nga déménage, da nga jënd kër fii.
Xëy.
Ma dugg si gis devanture kër gi yooyu, ma ne non, lii berte moom.
Maa ngi bëgg a yàgg fi.
Ah, loolu lañ ma wax.
Bëgg a yàgg. Koñ ba nag souvent ma jaar fa.
Loolu lañ ma wax.
Xam nga xool waa koñ ba, nuyu leen, nuyu mairie, am lu ma def ak ñoom demaat, yaa ma gën a naw.
Kon d'habitude.
Waaye mbaa changé nga léegi?
Waaw, mais ah, léegi màgg naa léegi moom, wax dëgg Yàlla moom.
Xale yaa ngi ñëw ba léegi wala xale yi wàññeeku Léegi am nga jabar?
Non, léegi bàyyi naa yooyu ah. Non, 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 instant yi moom xam nga rek.
Takk ko soxna booy.
Ay, maa ngi wër di jeex rek. Booy dañ lay sonal rek grand.
Mais takkal soxna nag yow, xanaa gisoo sikkim bi? Ah, yow léegi ne kilifa nga booy. Et puis la nga daan roy ci capot, xanaa danga ko bàyyi? Da nga daan roy fu ma teg sama tànk teg sa tànk. Am fàttaliku bi nga wax naan ay grand ñun ci yow la ñuy roy. Mais takk naa soxna ba am doom, mais takkal soxna looy xaar?
Non, damay takk, yàggatul yow, bul jaaxle, maa ngi cool.
Mais lépp ngi nice. Mais namoon naa la nag.
Bilaay fii la ëppee.
Yaa ngi koy gérer léegi, ci lan nga yëngu actuellement nii?
Waaw, mais léegi moom maa ngi ci monde cinéma bi, xam nga rek.
Ah, yaa ngi jouer bagage yi quoi.
Waaw, xam man moom dama bëgg yooyu quoi. Waaw, génn télé yooyu màcc tuñ, xam nga sóobu.
Acteur nga léegi quoi. Non mais da ngay toj ah.
Dama si dugal.
Da ngaa bëgg a dugal ci bagage, da nga dugal ci yow rek la yow jagal toppal sa jàng muy ma.
Waaw.
Yow war nga ko mën a def, war nga mën a doon un grand acteur. Billahi war nga nekk acteur bu mag a mag a mag a mag a mag.
Ah, Yàlla baax na, maa ngi toog daal di xaar Yàlla nag baax na.
Bu jàppee na nag duñ gisante wala yow doo ko teg bët, mu ngi nax boppam instant yi nii lu mu nekkee nii Yàlla dina ko fay ba wis ko barke Sëñ Saaliw.
Ah, Yàlla baax na, nañ muñ rek.
Waaru naa daal man si góor tey yi daal.
Dama mujjee jommi man depuis boobu ba tey sonn na.
Man daal instant xam nga la laay bañ nga am ay nakaru àdduna ba sa doom ji lu mucc, loolu laay ragal fi mu toll nii. Te fii moom benn góor jarul ngay def ay nattu àdduna.
Hii, lu mu metti metti sama doom ji sama bakkan laa ko teg. Maa ngi jóg dem instant bi.
Moo gën. Ay doo toog ba si kanam, dama laa namoon.
Ah, bàyyi ma dem rek tëj kër ga noppalee ko.
Waaw, wax nga dëgg de, waaye bu fa nekk nag di jooy nag affaire yooyu yaa am gën a xam.
Ay Yàlla tere.
Waaw.
Kër gi nag mi ngi nii.
Non, fii sama gaale la kii, wax naa ko ma teg sama tànk fii sànq mu naan ma tànk yi teg.
Waa fii la teg sa tànk yi.
Ma ne ko yow comprendre sax.
Xam nga léegi ñun ñooy groupe Osé. Sama boy yaa ngi nii rek, ñi ñu osé, xam nga xam li ñuy def, gëm seen bopp nag.
Waaw, ko tàngal.
Mais nag leen rek laa lay ñaan. Takkal jabar.
Non, damay def loolu grand.
Te fexeel ba bu boobaa naa ko yëg.
Non, yow yaay dem ñaani. Grand, naa la fi teggi fii di def ay yëf kii yooyu noonu.
Déggal loolu.
Yow boo defee trois morceaux rek def koppati nii teg say lunette wàcc bu dugg ñu may ma jabar.
Parce que xam nga affaire yi moom benn temps la quoi. Yaa ma gën a am xale yi benn temps la, kenn mënu leen moytu, mais benn temps la.
Non, dëgg la,
Day mois boo xam ne da nga ciy dóor jàpp ci xale yi, xam nga gérer doxaan fii am gel bu la neex dajale ñëpp, parce que mooy loolu. Moment la, mais day am fu mu toll da ngay jël teg ko ne gérer sa life, gérer sa famille, am sa soxna, toog gérer sa bopp.
dëgg la.
Loolu daal laa lay conseillé
Non, bul jaaxle, loolu laay def yow fan yii rek incha allah moom naa la woo rek ne la grand waaw demal dox.
waaw. Mais li nga def kontaan naa ci wër gàll bi ñëw ceene, mais da ngay toog na nga xaar ndogu, ñu ndogu ba nice.
Grand, bàyyil ma xam nga rek dox, comprendre nga, daa am fu ñu ma invité ndog bu sew,
Non wuy ma, da ngay toog nga ndogu, toogal nga ndogu, boo toogee nga ndogu ba suur, xam nga après ñu am nu ñu def. Yow moom li ñu war a wax dafa bari, yaa ma gën a naw ah.
mais bu sew rek laay def de kon doog a dem, bu sew laay def doog a dem.
Non toogal rek yow, wala nga ndogu reer, bu la neexee nga fanaan, néeg yaa ngi fi, gàlle baa ngi fi. Tey sama fils naanaan nga nag kenn yow ci dëkk bi, barki maam Serap Fall.
Ay. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Ah
Bëggoon naa xaar ndogu bi sax, mais xam nga rek.
Non, nga doon xaar ndogali grand.
Activité yi yenn business yi nii.
Nga doon xaar ndogali.
Léegi ma dem.
Ça va?
Mbenn.
Doomu nday, kii kan la?
Kii mooy ki ma la doon wax sànq. Kii mooy sama jëkkër.
Ah bon, kii nga ma doon wax sànq kon. Kii mooy sa jëkkër.
Lan nga wax? Ki mooy sa jëkkër nga wax? Mais boy, yow waxuma léegi ci biir ne ma amoo jabar, kon da nga am jabar ah?
Grand, c'est trop compliqué quoi, billah.
Compliqué, c'est-à-dire?
Yow looy def fii?
Yow yaa bon. Yow war nga maa laaj lu may def fii yow. Ay weer a ngi nii ma lay wër. Nga nekk ci dëkk bi ndekete nii nga fi nekkee di jaay jomba ñaaw. Ma ëmb sa doom, xamoo ci lan laa nekk.
Ëmb? Benn da nga ëmb?
Yow doo nit sax ku baax.
Xaaral, taxawal, taxawal. Yow nga ne da nga ëmb te moom mooy sa borom kër.
Ay weer a ngi ma koy wër. Moom mooy sama borom kër.
Non, ay weer nga wax quoi.
Ëmbal ma ba pare ma nekk ci ay situation yu metti mu dem bàyyi ma.
Non, ay ab ay ñaat ay weer, ay weer mooy lan? Ay weer mooy lan? Yow da nga amee sa jabar abandonné ko ay weer mu lay wër.
Yées rek.
Ban problème la en fait? Moo ko mais yow waxuma léegi ne ma takk koo soxna, et puis nan nga mën a amee sa jabar takk ko ba pare abandonné ko? Lan mooy cause bi?
Bon rek.
Ah
Non grand, c'est trop compliqué, billaahi.
Yow nga ne takkagoo soxna.
yow ci
Lii lañ naan ku ne góor baax na sa baay moo tax. Doo sax nit yow. Rus naa naan yow yaay jur sama doom. Rus naa taxaw naan kii mooy sama baayu doom. Gàcceel nga ma samay diggu nawle. Xawma lii fan laa koy waxi jee. Ndekete nii nga fi nekkee di jaay jomba ñaaw.
yow ci ñaata weer nga toll?
Maa ngi toll ci 3 mois. 3 weer.
Man yëguma ko mbenn loolu.
Doo ko yëg.
Waaw, mais tamit
Nan nga koy yëgee?
Ma jaaxal.
Nan?
mais man damay rêver wala yow xanaa yow donnuwuloo ma. Et puis lan moo tax nga war a mën a abandonner sa jabar? Ñàkkoo loo ko yoree, yaa ngi moonin jantal booy nga, yaa ngi liggéey, et puis nga takk jabar di séq ak moom, xëy abandonné ko ba mu am ci lor te yow yëgoo ko. Léegi yow da nga doon toog rek xëy rek gis sa doom ci mbedd mi.
Man grand, man xawma sax lan moo xew quoi, sérieusement. Dëggantaan man mënuma expliquer lan moo waral lii nii. Ñàkkuma lu ma yoree sama jabar.
Ah oui.
Donc lii comprendre ma. Benn baal maax.
Man ma baal la ak man.
Baal maax.
Man ma baal la ak.
Wuy ma.
Non, jugal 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 jugal, lii baaxul ci moom, jugal jugal, lii kenn du ko def.
Baal maax.
Len daal laa leen bëgg xamal, jugal ci sa bopp. Jabar nawle la, jigéen dañ koy yor, jigéen dañ koy toppatoo, jigéen kenn du ko toroxal. Te deret dafa doy waar, te àdduna dafa gudd tànk, deret dafa fort de. Jamono mën naa dox ba nga dajeek sa doom ji, bul tafati li mukk ci àdduna. Lu situation bi metti metti metti, toogal sa kër nga gérer ko, ndax am na ñu la gën a metti la fop ñu ngi gérer seen jabar, te yow ñàkkoo loo yore xale bi. Léegi bul jaaxle, ah, bul jaaxle, lii la Yàlla dogaloon ne fii ngeen di daje. Boo ñibbee demal nga toog, man dinaa wax ak moom après dina fi ñëwaat, ma wax ak moom, dina ñëw toppatoo la, jël la en charge, ñu xoolaat mbokk yi, defaraat seen diggante. Naam dara amu ko fi, tasagu leen, bien vrai que daf la abandonné, mais dinañ réglé waat lépp, ndax sama booy la te lu ma ko wax dina ko def, ok.
Jarul léegi réglé. Xam nga lan laa bëgg. Bés bu ma Yàlla mayee jàmm dinaa la wër ba fan nga nekk. Te bés bu ma ñëwee dinga ma may sama baat.
Non,
Waaw.
Bul wax loolu mbenn. Mais dama la bëgg ba tey.
Parce que yow doo nit. Soo ma bëggoon doo ma abandonné.
Bilaay lii tayuma ko, xaw ma sax la.
Doo ma abandonné suñu doom. Nga taxaw fii di ma wax ay waxu mbëggeel.
Ñii de ngeen def boo leen defee seen tooxi duuna naan dama laa bëgg patati patata. Yow doo rus sax yaa yee di yee ay yére.
non, garaawul, dinaa gérer lépp. Fan nga doon dem? Da ngay toog nga xaar ndogu.
Merci Garaaw.
Non, toogal nga xaar ndogu.
Merci beaucoup.
Boy, non, garaawul, bul jaaxle, parce que actuellement nii Situation bi dara mënu fi réglé wu. Bàyyi ko mu dem, du xam nga këram. Xam nga fi mu dëkk. Ñaata maa ngi nii gisoo ko?
Non, yàgg na quoi grand, man du ma leen nëbbu. Mais franchement man xaw ma quoi, xaw ma dañ ma liggéey, xaw ma dañ ma dëjaleeg moom.
Non, ça arrive.
Bi takk jotee man maa takk, xam nga, choisir ko bàyyi ñëpp. Mais comprendre ma grand, billaahi.
Non, t'inquiète, ça arrive. Mbiru àdduna la te lu loxo def nag fii loxo mën na koo dindi. Li xam ni ñuy def, da ngay ñëw toog, dootoo dem. Da ngay toog ñu ndogu ba pare, ma dugal la sa moto, ñu dem këram, ñu lijjanti situation bi, nga récupéré waat sa soxna, ndax doom dafa fort. Ok.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.